Ginnaaw ba nu sante Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli si yonantaam yu tedd yi, Seydina Limaamu Laay al Mahdi al Muntazar, Seydina Isa Roowu Laay alayhimu salaatu wa salaam. Ñu ngi ñaanal di ziyaara sunu xalifa, xalifatul am li taifati Laayeen, Cherif Mouhamadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione. Yal na Yàlla sunu Boroom guddal fanam, may ko wér, yàggal ko si xilaafa gi, jàppale ko ak mbooleem ñu koy jàppale. Di nuyu, di ziyaaru ahlu bayti rasul yi nga xam ne Yàlla dogal dogal bi ci seen kaw, seen maam di xayru xalxilaay. Ñu ñëw teew taaral jotaay bi, ndax yonent bi dafa wax ne biddéew yi ngay gis ci kaw asamaan bi dina def ñaar: benn, day taaral asamaan, dafay rafetal asamaan bi, biddéew yi. Mu ne waaye ñaareel bi sécurité la ci kaw asamaan, moom biddéew. Maanaam njabarkat yi dañ daan yabal seeni jinne ñu yéeg di déglu malaaka yi réunion bi ñuy def li war a am suba. Léegi mënatuñoo dem ndax biddéew yi ñoo leen di lakk, ñu weññeeku. Kon biddéew yi sécurité lañ ci kaw asamaan. Waaye yonent bi alayhi salaam ne ni asamaan bi biddéew yi nekkee taar, nekk sécurité, sama njaboot noonu la ñu nekkee taar ci kaw suuf, noonu la ñu nekkee sécurité ci kaw suuf. Kon yéen nañu taaral, yéen it yéen nañu sécuriser. Yal na Yàlla guddal seen fan. Sanga bi seeni, yal na Yàlla guddal sa fan, may la wér. Yow moom Yàlla moo dogal sama xarit nga, sama soppe la, xaritu ñëpp. Mu ñëw ànd ak rakkam yu tedd yi, sëñ Malick, macha Allah, moom tamit di sunu xarit, di sunu soppe, di ku baax, ànd ak seen rakk Omar Laay. Ñu ñëw fii caatu Serigne Ablaye, macha Allah. Jërëjëf Omar, yal na Yàlla guddal sa fan, may la wér. Sunu imam bu baax bi nga xam ne mi ngi jógee ba Ñàkk Rob, def délégation bu rëy, ànd ak waa Ñàkk Rob yëpp ñëw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bëgguma jaar fi Thierno lay jaaroon, day nekk répétition te dafa guddi, te bëgguma toogaay bi yàgg, dama leen si yërëm. Waaye yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, guddi goo xam ne mi ngi lëndëm kiris kiris ba xaaju guddi, 3 heures du matin, courant coupé, dara leerul, guddi gu mel noonu. Nee na mu ànd ak taw, taw bu foor. Nee na guddi googu ànd ak ay dënnu yu foor. Nee na guddi googu sankalañ nga, sankalañ bu ñuul ba bi nga xam ne moo gën a tuuti si sankalañ yi, bu ñuul kukk. Yonent bi nee na guddi googu ak lëndëm gi ak riiru taw bi ak riiru dënn bi, sankalañ bi di dox di dox ci tefesu géej. Nee na Yàlla mi ngi dégg tànk yi muy dox, tak tak tak, Yàlla mi ngi koy gis. Ah wallaay, na bee ko wax de, Yàlla kenn du moom. Sankalañ boobu si guddi gu lëndëm googu ak dënnu yi ak taw bi si gannus bi tefesu géej, Yàlla ngi koy gis te mi ngi dégg tànk ya. Ah.
Yàlla mooy aji dund.
Waaw.
Mooy aji dégg wax ak ndey. Xorondom boy daw caw xeer.
Mu ngay dégg Way waa ngoogu, indi nga ko, way waa ngoogu.
tànkam ba. Mooy aji dund de, mooy aji dégg wax ak ndey. Xorondom mooy dox caw xeer, mu ngay dégg tànkam ba.
Kon yow Maysa ak macha Allah, nii nga xam nga yaa ëpp xorondom, ma yaa ëpp sankalañ, sol nag lu weex tàll, daaru rogu tànt bi. Yàlla gis na la wala gisu la?
Wallaahi gis na ma.
Yàlla dégg na la wala déggu la?
Wallaahi dégg na ma.
Kon bisub sëñ Ablaay bi, képp ku fi egsi, Yàlla gis na la, Yàlla dégg na la. Bisub sëñ Ablaay bi, ku si làmb sa poos nga joxe si, wallaahi Yàlla gis na la, Yàlla dégg na la. Bisu sëñ Ablaay bi, ku si dox tànk yu rafet, Yàlla gis na la, Yàlla dégg na la. Waaye ku si def safaan itam, Yàlla gis na la, Yàlla dégg na la. Jaajëf.
Sibtu Imaam Laay Mahdina fi maghribil alami.
La ilaha illallah, illallah, intihaa.
Jazakallahu ya Abdullahi.
Mu ne yow
Sibtu Imaam Laay Mahdina fi maghribi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, intihaa kalami.
Nga ne guddi na.
Jazakallahu ya Abdullahi.
Mu ne Sëriñ Ablaye, yow ñëpp war nañoo ànd ne Yàlla na la Yàlla fay.
Sibtu Imaam Laay Mahdina fi maghribil alami.
Ndax yow yaay sëtub Seydina Limaamu, di doomu yonent Yàlla Isaa fii si saw.
Sadaqta ma xultu fi ma laahu arsalahu tabliixa da'watu fi saa'iril umami. Sadaqta ma xultu fi ma laahu arsalahu tabliixa da'watuhu fi saa'iri.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, intihaa.
Sëriñ Moodu ne tabliixa da'watuhu fi saa'iri.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, intihaa.
Sadaqta ma xultu.
Li nga wax lépp ci sa maam, yow sëñ Ablaye, dëgg la.
Fi ma laahu arsalahu.
Si li ko Yàlla yónnee moom sa maam, li nga ko seedeel yëpp dëgg la.
Tabliixa da'watuhu fi saa'iril umami.
Ndax fii ñu ko réeree fii si saw bi, yow yaa wasaare woote bi.
Yaa ajaban.
Mu ne woo naa kéemaan.
Zaaka yawmun.
Bis ba nga xam ne.
Summa laylatuhu.
Topp sa guddi ga.
Fa baalihun da'watahu.
Sëñ Ablaye amul guddi, amul bëccëg, ma ngay jottale woote ak maamam seen.
Laa yablahu lxusami.
Te gis nga amu si nag benn, nu ma ko waxee sax, complexe. Jërëjëf sëñ Amadou. Jërëjëf Laay.
Yaa ajaban.
Jërëjëf Laay, mais moom tuuti rek.
Chérif nga doomaas, sa maam la Yàlla yónni diine, toftal la ca Isa, sa baay jaraafi baay la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yonent ba moo di Baay Laay.
Bilaay Chérif nga doomaas.
Maam la Yàlla yónni diine.
Chérif nga doomaas.
Sa maam la Yàlla yónni diine.
Abdoulaye Chérif nga doomaas.
Sa maam la Yàlla yónni.
Toftal la ca Isa, sa baay jaraafi.
La ilaha illallah, toftal ca Isa, sa baay jaraafi
Baay Laay. Wala taxaf anta la tahzan.
Mu ne sëñ Ablaye, bul ragal, bul am lu la jaaxal.
Li taxlama anna Allaha yaxsimuka fil xalqi kullihim.
Te na nga xam ne Yàlla moo lay yiir si mbindeefam yépp.
Kon kay ngay jaasi lislaam. Te xooba diine Abdoulaye, ngay jaasi lislaam.
wurusu Xooba diine wurusu
Abdoulaye, ngay jaasi lislaam.
Te xooba diine wurusu
Ay waay, nga saytu raaya di gay.
Saytu raaya, saytu raaya.
Saytu raaya, saytu raaya, saytu raaya.
Saytu raaya, saytu raaya, saytu raaya, di gaynde Seydi Laay.
Abdoulaye Thiaw yaa nu gën baay.
Sa baay a gën ku fi mbindeef.
Abdoulaye yaa nu gën baay.
Sa baay a gën ku fi mbindeef.
Abdoulaye yow yaa nu gën baay.
Sa baay a gën ku fi mbindeef.
Abdoulaye yow yaa nu gën baay.
Sa baay a gën ku fi mbindeef.
Abdoulaye yow yaa nu gën baay.
Sa baay a gën ku fi mbindeef.
Ay waay, lii de du caaxaan.
Baay Abdoulaye Thiaw sëtub Yonent la.
Jërëjëf Maysa, jërëjëf.
Neex na de.
Pourtant dama doon nuyoo rek de.
Waaw, nuyoo bi.
Nuyoo bi am na solo.
Dama doon nuyoo rek de.
Nuyoo bi am na solo.
Xam nga bis bi tey bisu sëñ Ablaye.
Ndeysaan.
Arab dafa wax ne li kulli makaanin maqaalin. Olof nag firi wax ji. Olof nee na lu xew waxu.
Lu xew rek waxu. Sëñ Ablaye nag, xam nga nit mënoo xew te xamoo lu xew. Pour nga xew, foog nga xam li xew, nga door a xew. Bul way de. Xalifa Abdoulaye yaa ngi xew, waaju xewul yaa ngi xew, te sax dootoo xewi, buur bi la fal. Sëñ Ablaye, lii ma lay bëgg a wax nii.
Yaa ngi xew te yow dootoo xewi mu.
Buur bi la fal xaadiroo.
May leen ma rek, lii may bëgg a wax nii.
Bisimilah.
Déggaw ma ko si kenn. Si làmmiñam mu tedd Sëriñ Ablaye laa ko déggee. Ñu toog si biir saalam. Bis booba kenn newu fa. Même sëñ Moussa newu fa. Kenn newu fa. Defe naa saal ba ñi fa nekkoon bu ñu matee juróomi nit si lay yem. Ndey Faat Sall defe naa yaa ngi fa woon. Alaaji Ibrahima Jéen ma nga fa woon. Sëñ Ablaye nag mu mel ni keroog dafa bég, dafa kontaan, mu ñuy waxtaanal. La mu ñu wax ba commencement ba fin, li may mën a fàtte yëpp, virgule fàttewu ma ko si. Wallaay. Sëñ Ablaye ne sama baay maam Seydi daf maa woo bis, mu ne ma ñëw. Ñu dugg si biir néeg, mu tëj néeg bi, delloo rido yi, toog jàkkaarloog man face à face, ne ma: "Ablaye." Ma ne ko: "Laay." Mu ne ma: "Ablaye." Ma ne ko: "Laay." Mu ne ma: "Ablaye." Ma ne ko: "Laay." Mu ne ma: "Damay tukki."
Mu ne ko?
Damay tukki.
Ndeysaan.
Waaw, nii la ko waxee, damay tukki. Waaw, ku la ne damay tukki, question, réponse bi lan la? Foo jëm? Ah, sëñ Ablaye daal di koy tontu ne ko: "Baay, foo jëm? Damay tukki, foo jëm?" Tontuwaat bi lan la? Tamba wala Ndar wala feneen. Waaye maam Seydi na ko: "Si sa maam laa jëm."
Wa sallam.
Wallaay. Ah, mu ne ko: "Si sa maam laa jëm." Xam nga ñii diggu seen borom la.
Wallaahi.
Nit koo xam ne xam na boroomam ba xam at ba muy dem, xam na boroomam ba xam weer ba muy dem.
Maa la ko wax.
Xam na boroomam ba xam semaine ba muy dem, déggoo na ak boroomam ba xam bés ba muy dem, déggoo na ak boroomam ba xam waxtu ba muy dem, ba xam fan la ak kañ la ak naka la. Ku déggoog sa borom rek mën loolu. Am déet?
Waaw.
Sëñ Ablaye mu ne bi mu waxee loolu, mu ne ma daal di jooy.
Ndeysaan.
Mu ne ma sëgg rek, sama rongoñ ñi tuuru, ndax boobu xam naa ne daf may tàggu. Daf may tàggu.
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Ablaye, bul jooy. Man fi mu toll nii, su ma weesoo 40 at yi ma def si xilaafa gi, jamono daf ñuy jam.
Waaw.
Daf ñuy jam.
Waaw.
Ndax yonent Yàlla Isaa 40 ans la war a toog si xilaafa gi.
Waaw.
Te toll na juste si 40 ans yi.
Maa la ko wax.
Su ko weesoo, àdduna jam ñu. Beneen bi mu ne ko: "Maa ngi dugg si xilaaf ak Mandione. Su ma ko gisee mi ñëw, damay kersaw." Waaye sëñ Ablaye nee na li ma gën a yéem nag, li ma gën a jaaxal si waxtaan bi mooy damaa génn dox quelque part, dajak Seydina Mandione. Mu ne ma: "Ablaye." Ma ne ko: "Laay." Mu ne ma: "Neel sa baay na toog ba si kanam."
Daal gaa yaa ngoog daal. Wallaahi.
Te fekkul waxtaan bi.
Yonent rek ko
nekk na toog ba si kanam. Ah?
Wallaahi.
Gis nga loolu, maa ngi koy wax keroog. Dafa am loo xam ne Yàlla daf ko may Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
May ko Seydina Isaa Ruuhu Laay.
Alayhi salaatu wa salaam.
Addiya sëñ Ablaye.
Waaw, waaw.
Ba may ko même njabootam gi, am na loo xam ne bàyyi na ko fi. Xam nga mooy lan? Mooy ne la jàkk rek, Seydina xool la, di liir sa xel, xam li ngay wax. Ah, daf ma dal si sang bu tedd bi toog nii. Sang bi daf ma dal si moom.
Waaw, wallaahi.
Jour bi ñu njëkk a daje maak moom, mu toog nii, ma toog nii, mu may xool. Moom sang bi Seeni.
Waaw, wallaahi.
Seeni Thiaw.
Sunu baay Abdullah.
Saa bu ma nee nii rek yem si moom, mu xool ma, Ma daal di sëgg. Mujj gi nag ma daal di tiit.
Ndeysaan.
Ma daal di ne sang bi xam naa xool yu may xool.
Waaw.
Barki démb bi ma demee télé. Barki démb bi ma demee télé, xam naa damaa def erreur ci télé bi. Aywa. Aywa. Mu ne, ma ne xam naa émission bi ma defoon ci télé bi, xam naa dama juum def erreur, moo tax mu may xool. Ma daal di tiit. Mu daal di jékki-jékki daal di sëgg na ma: "Yow yaay Oustaz Ismaïla?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yaa nekkoon ci télé bi?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Defoo benn erreur." Ah, wallaay, mu ne ma: "Defoo benn erreur, juumoo." Ah, aha, day naxe de. Waaye ma ne sëñ Ablaye, mu ne bi mu génnee dajak Seydina Mandione, mu ne ma: "Nee sa baay mu toog ba si kanam." Waaye sëñ Ablaye continué waxtaan bi, nee na bi ma jooyee ba noppi, mu ne maam Seydi ne ma: "Ablaye, man dinaa dem, mais xalaatuma la sa ginnaaw, sama ginnaaw xalaatuma la. Xalaatuma la si sa xam-xam, kenn du la jam." Ku mës a jam sëñ Ablaye? Kenn mësu ko jam. Matani sax mësu koo dal. Ah, mu ne ko: "Xalaatuma la it si sa fit, si sa fit." Yonent Seydina Limaamu léegi la neex rek ñu toog tànt naan bàyyi laay yonent bi, waaye jamono sëñ Ablaye, Ah, ñi ko ñemoon bëriwul de.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Ah, moo xàll yoon ba ñu ñeme ko.
Wallaahi.
Mu ne ko: "Xalaatuma la ci sa fit. Xam naa ne ku am fit nga." Xam nga, est-ce que xam nga ne sëñ Ablaye fitu maam ja la yor, fitu Seydina Limaamu moom la yor.
Wallaay, waaye loxo ca kaw ci Chérif Abdoulaye waay.
Dama doon waxtaan ak sama benn xarit, ñoo bokk fi ñuy liggéeyee, te du laayeen de. Ma ne ko, Laay Muxtaar, jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf. Ma ne ko Seydina Limaamu jamono tubaab ba dafa mës a dóor benn tubaab, yëkkati ba si kaw dóor si suuf. Sama xarit bi ne ma, jërëjëf Ablaye, turandoo sëñ Ablaye. Sama xarit bi ne ma,
Waay waay, Abdoulaye dafa ñëw noppi loo ñi daan suug suuge. Ñoo ngi ñaan na la buur sàmm sàmmaale ñoñ diine.
Sama xarit bi, bi ma nee ko Seydina Limaamu dafa mës a dóor, yëkkati benn tubaab ba si kaw dóor si suuf. Du laayeen de, mu ne ma maam Limaamu moo def loolu. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon maam Limaamu am na fu mu wéeru.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ku am fit la. Ndax jamono bi fi tubaab bi nekk,
waaw,
kenn ñemewul yëngatu. Tubaab bi da lay rey te du mujj fenn.
Déedéet.
Ma ne ko nag waxuma n'importe quel tubaab, waaye général ba la dóor.
Ndeysaan, seen njiit la.
Mu ne ma kon maam Limaamu am na fit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ma man.
Fekk njiin taxaw. Doyloo boroomam bi ci kaw ak suuf di sant Rabbana. Bu mu yegsee mu dal di taal.
Dëgg la.
Limaamu nan ko bul sonal sa bopp, dal di jël loxo mu dal di
Jox ko micro bi.
Songu njiin fa mu taxaw. Limaamu yëkki ko ba ca kaw.
Dëgg la.
Door ko ci suuf ba gaaya yeew ko di werente naan kii dem na. Ba mu jógee mu war ca kaw. Fas ba yuuxul dal di daw. Ba mu yeggee mu wax ca kaw,
kooku di nit ki yéeme na.
La seen buur yëpp bokk tiit jàpp biir ngir seeti njiin. Sëriñ Ndakaaru ñëw ni leen
huwa limaamu waquna.
Tay leen ñu ànd dem ca moom. Ba ñu yeggee ñi ni limaam, sa taalibe yi dem te jàppalaaw rabbana.
bàyyil
Yi muxjisaat musuñu ko gis, dégg ñoo ku ko jagoo.
Gannaaw ba yoon nu sango Ñibbi néegi aljana.
Ci mujizaat. Ku weddi laajal ma demeel ma nuy wax Samba Lawbe Faal, yónnee ndawam ni ko demal Yoof cay maami rabbina. Boo ko gisee ne ko dameel ne gént naa ba jàqalool ca la mu gis te kat waxul ndaw la lu dul neel gént naa. Seydina Limaamu Laay libaas ni ndaw la boo delloo nga ni dameel ba mu jullee gee tam xarit ca la jullee ca ñaari rakka ci Yaasina. Ba mu tëddee la génte gis ñu jox ko ñetti mbuus yu fees dell ak deret, lii du jaas moom la gisoon ba jàxana. Yii mujizaat ma sunu ko gis, déggu noo ku ka jago gannaaw ba yoon neen ba sango suuf ñibbi néegi aljana.
Seyna nee na la
Ca la buur songa njiin ba njiin ma yëngu, waa aras yëngu, ca la njiin daane noon ba dellu këram, loolu umpu noo.
Te yaa jërëgëm, yaa di Mamadu, yéeneeram ya wër na dina leeram ya jolli na.
Walaay ca la buur songa njiin ba njiin ma yëngu,
waa aras yëngu,
ca la njiin daane noon ba dellu këram, loolu umpu noo.
Bay lay yaa di waade, yaa jërëgëm, yaa di Mamadu, ceneeram ya wër na dina leeram ya jolli na.
Sang bi nee na le 7 septembre 1887 si la Seydina Limaamu dóoroon tubaab ba, général ba yëkkati dóor si kaw. Le 7 septembre 1887. Ah, loolu ak bëri na ay mbir de. Le 7 septembre. Ah, waaye sama xarit bi mu ne maam Limaamu ko am fit la, ndax man sama maam, mu ne man sama maam da doon bay, oto tubaab bi jaar fa yàq mbay mi. Moom xamuloon ne oto tubaab la, mu gàddu gopp bi daw di dàq oto bi. Bi mu ñëwee ba sëgg xool gis tubaab yi, tubaab bi na ko: "Qu'est-ce qu'il y a?" Mu ne ko: "Dama bëgg ku ma yóbbaale." Tubaab bi na ko: "Yéegal." Mu daal di yéeg si L200.
Waaw.
Tubaab bi yóbbu ko ba Ngaay, mu dox tànk ne la dox ñibbisi. Mu ne kon maam Limaamu bu dóoree général, kooku am na fu mu wéeru. Ah, Sédéraan Libaas Gay dafa wax, dafa am woy wu mu bind. Neen dafa am fu mu jëme woy bi nag. Ñu ne ko si kan? Mu ne ila sharifin.
Ila sharifin. Abdoulaye Thiaw doomu maam ngaan, ku ko sopp defal nii ñu màggal ko. Ila sharifin azimil maxtidil adibi al mamuni zairuhu min kulli waylaati.
Mu ne lii may wax, Libaas Gay doomu Imaam Moussa Mouhamed Saxer nee na lii may wax maa ngi ko jëmee ila sharifin, si ku tedd.
Azimil mahtidi.
Ki nga xam ne ku tedd ak juddu la, ku màgg ak juddu la.
Al azimil mamuni zairu
Mu ne koo
min kulli waylaati.
Képp ku ko siyaare di nga mucc min kulli waylaati, si bépp alkande. Ku siyaare sëñ Ablaye doo mës a alko.
Ila habibin sharifin sayyidin karamin. Abdoulaye Thiaw mu maam ngaan, ku ko sopp defal nii ñu màggal ko. Usdi tahaniya ma aska taxiyaati. Abdoulaye Abibalaay, doomi Seydi Roowul, sang bee ku ko gëm gëm nga may laay, mooy jëmal maamali maamoo.
Abdoulaye Abibalaay, Abdoulaye Abibalaay, doomu Seydi Roowu Laay, ku la gëm gëm na Baay Laay, yaa jëmal maam Limaamu.
Abdoulaye Abib Abdoulaye Abib Abdoulaye Abib
Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye Roowu Laay.
Ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal maam.
Bilaay Abdoulaye Abibalaay, Seydi Roowu Laay, ku la gëm gëm na Baay Laay, yaa jëmal Maam Limaamu.
Ila habibin.
Mu ne maa ngi ko jëmee si ab soppe bi.
Karimin.
Ku tedd moom sëñ Ablaye.
Sayyidin.
Sang la.
Sharifin.
Mu ne ku tedd nag.
Usdi tahaniya ma aska
Mu ne maa ngi yëkkate ay ndokkeelu yu tedd di ko jëme si moom.
Ilal muhayyi.
Ki nga xam ne mooy dundal.
Bi ruuxi diini.
Diine bu amee roox, mu ne sëñ Ablaye mooy dundal.
Fi ummatin shattat masharibuhum.
Te kat fi mu dundalee diine mooy si xeet boo xamante ne nii bokkuñu ay naanukaay.
Shattat masharibuhum ruuxul isaabaati. Abdoulaye Abiba.
Baay Abdoulaye.
Abdoulaye Abiba.
Baay Abdoulaye.
Ibnu Seydi
Roowu Laay.
Ku ko gëm gëm nga Baay Laay mooy jëmal Maam.
Bilaay Abdoulaye Abibalaay, Abdoulaye Abibalaay, Abdoulaye Abibalaay, doomu Seydi Roowu Laay, ku la gëm gëm na Baay Laay, yaa jëmal Maam Limaamu.
Fa diinu Yuhya fala taish bi abadan.
Mu ne na nga dund yow ba abadan.
Fa diinu yuhya fala taish bi abadan.
Waaw kay, mu ne diine dañu koy dundal, mu ne waaye fala tais bihi abadan, bul dundeel diine mukk, bul dundee diine.
Fal aklu bi diini Libaas Gay nee na min ahlil xiwaayaati.
Mu ne képp koo xam ne nag dundaloo diine lu dul ngay dundee diine, da ngay mujj yàqu.
Ilal muzili xuduudi turqi.
Mu ne nag
laysa lahu niddun yuxaasu bi min arrijalaati.
Mu ne mi ngi ko jëmee nag si ki nga xam ne rafetalkat la jëm si tarixa yi.
Fal xaadiru yi lahu min qawlihi faraqun.
Mu ne même xaadir yi bëgg nañu, kontaan nañu si kàddu sëñ Ablaye.
Wa axlu naa qad shadaw bi duuni raybaati.
Mu ne mboolem jullit koo dégg rek di jullit, bu déggee kàddu sëñ Ablaye dafay bég, day kontaan.
Seeni caw sa baay jaabal fayaalixa wal bihaara murtashixan.
Déglul Abdoulaye Abibala.
Wax leen ko.
Doomi Seydi
Roowu Laay, ku la gëm gëm na Baay Laay, yaa jëmal
Xam nga sëñ Ablaye dafa nekk jàmbaar.
Taraaixi bal huwa al muwassilu ahmal al axwaati.
Baay Abdoulaye jar naa way.
Mooy Abdoulaye Abibalahi.
Nee na sëñ Ablaye.
Ay waay, doomi Seydi Roowu Laay. Gëm na Baay Laay moo jëmal ma.
Mu ne frontière bi nekkoon ci tarixa yi, diggante tarixa yi, mu ne sëñ Ablaye moo ko dindi.
Ilal munasixi amalu taraayixi xul.
Lépp luy rafetal sëñ Ablaye mbokk gi ak diggante tarixa yi, mu ne sëñ Ablaye dox na ko, rafetal na ko ba mu.
Huwal muwasilu axbaal al uxuwaati.
Moom mooy jox mbokk gi, mooy jokk mbokk gi. Baal ma, ma ñëw.